Non, non, kii fi ma jëm ak moom du un. Yéen studio bi des na. Bas li ma ko riimel du lii de. Dama bëgg soy yi pare. Maa ngi koy way ban soto ambiance bi yaa ma naa kat. Ñi nga kat ci réew mi pare daal leen tardeel. Li ma génnee dafa bëri. Li war a génn dafa bëri. Yéen kay li war a génn lépp du lii de. Studio law la fa war a génn yow teelee rek. Léegi nag gars yi, non, non, li war a génn dafa bëri. Léegi nag, Bas dama kaa gis mu yabal maanaam taalibeem yi, ndongo daara yi, pour ñuy wër di saaga ci internet bi. Zé génn na di ma saaga. Zé, du ma la saaga de, mais maa ngi ñëw ci yow wax la ñaari bal. Góor jigéen bi wobi bi te muy ubbeeku, Yàlla jox ko koy mu jël koy yi ngembee ko monte lëf. Fadel, maa ngi ñëw ci yow lappax lappax. Barito, yow moom musuma laa tontu ndax mën ngay wër, awma sa jot. Naa la wan say vocal fi nga may saraxoo naan ma dimbali ma nga defal ma vidéo ak dimbali ma samay anniversaire. Boo sarax ma, dimbali ma ngir Yàlla. Aw ma sa jot. Yow musuma laa wuyu. Damay vocal ba dee Barito du ma ko faale. Aw ma jotam, man du ma tontu ay kaña. Aw ma jot. Sama xamanteeg Bas, maanaam bala maa tontu ñooñu, dama leen di wax sama xamanteeg Bas. Maanaam Adamo naka la xamanteeg Bas. Bas man ak moom yàgg nan. Xam ngeen nan laa xamanteeg Bas? Benn xale bu jigéen moo ma contacté Facebook. Yàgg na de li ma lay wax. 2000 lan la? 2015 yaakaar naa, 2015 wala 16 rek, ñaar yooyu. Ne Bas Thioune mii da koo katt ba pare toroxal ko. Dem def benn post def ci Bas. Ma daal di défendre Bas, wax xale bu jigéen bi ne ko kii dafa am carrière. Li ngay def nii baax na ba dal ci kaw. Ma ne ko yéenay wër artistes yi pour ñu leen di kat. Bu leen kattee waral na nekk di poster nit. Nii laa défendre Bass Thioune, capture écran yi yónnee ko ko ci Instagram am. Bas tontu ma. Loolu la ma jàppee nag, ñu nekk ay xarit. Jàpp digul pour showbiz de. Noonu lan xamante man ak moom. Lii moo ñu boole. Mu ne ma sama nit nga, danga ma ji teraanga, danga ma défendre fu kenn nekkul. Moom Bas, nii laa ko xamee. Nii la ñu xamante man ak moom. Xamante wuñ ci ay way ak yooyu. Léegi ci noonu ma jàpp ko. Waaw, ma jàpp Bas. Mu nekk sama waay nag, wax dëgg Yàlla, parce que ànd nañ fu ne. Bas programme yëpp maa daan yore communication bi. Tey Zé, tey Fadel ñambax ñambax yi góor jigéen bi génn na mu ne Adamo, waaw, Bas daka daxay woo wala da koy wax defal ma vidéo wala danoo soxla Adamo promotion wala nangam nangam, da ngay duul. Fadel, man duma wax ak yow. Bas xam na man maay kan. Communication Bas yi muy def yépp ci man lay jaar. Sibéelu moo may woo man Adamo ne ma boo jàppul ci événement bi du baax. Man en général ku dul Wally Seck boo ñëwee ci man danga may fay. Bas rek laa dul fayee ko. Sibéeru sax day wax ba mar. Xoolal, lu amul seede baaxul. May leen ma ma ñëw. Man lu may wax dama bëgg mu leer moo tax. May ma ma ñëw. Lu amul seede du baax. Sibéeru, Sibéeru Fay. Ah, ma xool rek. Lu amul seede du baax. Ah, ma xool.
Adamo.
Déglul.
Bas day jouer ko.
Déglul, déglul, yow mi doon wax Fadel, déglul. Kii mooy Sibéeru Fay, ménagère Bas.
Adamo, Bas day jouer concert samedi 29 bi Ngor, entrée 1000 francs, yendu la suba ba ngoon. Dafa ma ci vidéo bu rëy waaye wax lu la neex, dugalal ma ko TikTok, dimbali ma. Adamo, naka la tey anniversaire Bas, defal ko vidéo waaye. Maa ngi cool boss, yow nag naka tey? Dañuy jouer jour Korité Gambie. Bas moo fay jouer en live.
Maa géré communication yëpp, bu ñëwul ci man seen événement du jàll. Pour wax leen rek, man lépp preuve laay doxee. Événement yëpp maa ko seere yu Bas yi. Bu ñëwul ci man seen événement munta baax. Maay def lépp. Man Adama, man mii maay def lépp.
Nii leen xamante ma jàpp ko te Yàlla tax. Lu mu soxla wax ma wala si biir woo ma. Yaa ngi dégg? Ma ànd ak moom di ci jàpp, yore communication bi yépp. Gën a siiw jabaram nag. Man jabaram du ma moroomam. Maa ko ëpp visibilité, maa ko gën a siiw. Réew mi man leen gën a nàññee. Samay vidéo fi mu dem ay vidéo duñ fa dem. Samay wax fi muy dem ay waxam duñ fa dem. Bu laay fee ma live nit ñi xeeb ko. Kooku moom bu yeboo nga nangu ko bas. Man awma lu may wut ci yow. Au contraire, yow yaay wut visibilité bi ci man, parce que yow yaa ñëw génnee nga dégg kee tuddee ma si ndax maan nu mu tuddi tax xale kii, waaye damay bëgg a dee. Laago bi, lafañ bi, tur bi laay fàtte, waaye lafañ bi ndax damaa gëj a kii ci ay mbiram quoi, gëj koo xool ak yooyu. Xaw man awma seen jot. Nu mu tuddati waa ji? Xanaa damay bëgg a dee. Noodu umi, waa ji dëkk France, lafañ bi nga naan ma umi yelaa. Très bien, yelaa tuddee ma si ndax maan. Nga dem studio bas, amoo looy way ca àdduna lu dul si ndax maan foo féetee si ndax maan. Léegi nag loolu la def promotion pour promotion mën a dox, parce que Adamo boo ko laalee, maanaam boo tuddee ci Adamo, sa vie day dem, sa visibilité da nga koy am. Way gisoo Titi ba mu wax soppil sa jikko bi, gisoo ni mu tojee àdduna, ñépp ne Adamo lay waxal, soo bi def buzz def maa mel noonu ci réew mi. Moo tax nag mu jël loolu nag, bu demee concert, au lieu mu way, xam nga nu muy def? Fatou Ndiaye yaay titulaire bi, est-ce que doo kaw ko si ndax maan foo féete? Gars yi sonn nañ ci loolu nag. Bas boo ko mënee changé, man aw ma ci problème, loolu daf may dundal. Man xam nga ne dara safuma ku génnee ay koyam Sénégal gi taxaw mu ne xool leen samay xuur booba nga war ne Adama loo ko wayal ci réew mi di ko sentir. Man sama lëfal nday newul ci li ngay way, mais dama ne adduna bi ñoo sonn ci si ndax maan foo féete, si ndax maan foo féete, si ndax maan foo féete, yaay titulaire bi, est-ce que doo kaw kaw, ah si ndax maan. Gars yi sonn nañ ci, génne leneen son bi day bëgg a yàgg. Yow dañ lay invité xewum njàmmoor sax nga naan si ndax maan foo féete ak yaay titulaire bi. Def nga ko ci bébé Binta,